Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu fas yéene dikk kon ci sunu jotaay xadiisul yawmi. Tey nag xadis bi nu jël, nu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: kaafilul yatiimi lahu aw li gayrihi ana wa huwa ka haatayni fil janna. Wa ashaara raawi wa huwa Ibnu Malik Anas bisababati wal wusta. Rawaahu Muslim. Jëlee nañ ci Abu Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: ki nga xam ne moo yar jirim, ki nga xam ne moo gàddu ab jirim ci boppam, ameel ko ab yaram, moo xam mu di ko jàngal, moo xam mu di ko dundal, di ko woddu, méngoo ay mbiram, nee na loolu daal, képp koo xam ne defal na ko ab jirim, moo xam jirimub jàmbur nga jël def ko noonu, wala muy ku la jege lool di ab jirim, nee na bu ëllëgee man ak moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax, nee na man ak aji yar jirim jooju nii la ñuy mel ca àjjana. Bi mu waxee nii nag, ki solo xadis bi di Malik Ibnu Anas ne dafa joxoñ, dafa junju ñaari baaraam yi, muy baaraamu sànni ak baaraamu déy bi, maanaam ñaari baaraam yooyu ni ñu dendee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki méngoo mbirum jirim, man ak moom noonu la ñuy mel ci àjjana. Maanaam bu doon ay kër la, ñu ne ñooy dend kër; bu doon ay néeg la, ñu ne ñooy dend néeg; bu doon ay dëkk la, ñu ne ñooy dend dëkk, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, wax ju am solo ngi nii, xadis bu yéeme mi ngi nii, di dellu di ñu soññ bu baax a baax a baax ci nu góor-góorlu ci jirim, ndax mbokk yi, ñi leen di sàggane bari na, waaye passeport la ci passeport yi àjjana yi. Mbokk yi, passeport yi àjjana yi bari na, visa yi mën a tax nit dugg àjjana, sa àjjana garanti bari na, am na yuñ ci xam, waaye bii ci la bokk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bii laissez-passer la pour garantir la yow sa àjjana, ndax Yonent bi sallam nee na ki nga xam ne moo méngoo mbiru jirim, jël ab jirim rek ci koñ bi, moo xam jege na la lool sax wala jegewu la, moo xam muy sa mbokk wala du sa mbokk, waaye muy tut tànk, nga jël ko méngoo mbiram, bu laajee dugal mu jàng, nga dugal ko mu jàng, bu laajee xottil mbubb nga xottil ko, bu laajee jëndali dàll nga jëndal koy dàll, di ko teg ci yoon ba mu màgg mënal boppam dara. Mbokk yi, lii passeport la wala visa la wala laissez-passer la ngir àjjana, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii def loolu, man ak moom ëllëg ñooy dend. Mu daal di junj ñaari baaraamam yi. Xam ngeen ni baaraam yi, baaraam bi ñuy wax baaraamu sànni ak baaraamu dëy, mooy ñaari baaraam yi nga xam ñoo dend, maanaam bi gën a gudd ak bi mu dendal, bi nga xam ne moom la ñuy joxoñee. Ñaari baaraam yooyu dañoo dend. Mooy al wusta, mooy aji digg doomu ji, moo gudd lool, ak as sababa. Sababa mooy bi nga xam ne moom la ñuy joxoñee, di ko wax baaraamu sànni. Gis nga ñaari baaraam yooyu dara doxul seen diggante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy def noonu jirim, di toppatoo jirim, maag yow ñooy bokk ca àjjana yooyu. Kon nag mbokk yi, ndénkaane la ngoog, soññee baa ngi noonu. Sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallama du dañ mukk sax di ñu wax loo xam ne dañuy dugal ca àjjana yi gën a kawe. Te kat moom bu waxee, moom yonent bi, dañuy jàpp ne Yàlla moo wax, ndax Yàlla wax na, seedeel na yonent bi ne kii daal du wax benn yoon ci bakkanam, lépp lu mu wax rek dañ ko ko wax loo. Aw dellu waxaat ne lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, lu mu leen indil, na ngeen ko jàpp, na ngeen ko jël, waaye lu mu leen tere yi tamit na ngeen ko bàyyi. Kon nag dénkaane baa ngi nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ñu ci jirim.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax lépp lu mën ci jirim, ñu bañ a xeeb dara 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 lu jëm ci jirim, waaye ñu bañ a yéem dara. Maa ngi ko doon wax ci jotaay bee weesu, wax ne kat njekk kenn du ci xeeb dara, laa taxqiranna minal ma'rufi shay'an, njekk lu baax kenn du ci xeeb dara, lu mu néew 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 néew, bu dee da ngay lu mu mënti doon daal, lu mu néew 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 néew, dañ koy defal jirim yi, di leen gestu, di leen bàyyi xel bu baax a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci gàtt gi, waaye am nañ yaakaar ne lu ëmb njariñ la, lu làmboo njariñ la. Kon nag noo ngi nuyu mboolem waa daara ji, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji, di ko teg ci loxo sëñ Mor rek mu jottali ñu ko mboolem kilifa yi ci nekk. Noo ngi nuyu suñu soppe bi ñu fi wuutu, sëñ Cheikh Isbu Thiam, te muy def ko, mu koy def defin wu rafet, macha Allah. Xëy na sax lot nañ ci wuutu ko, waaye nu jéem rek ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu barkeel jotaay bi. Ñoo ngi nuyu tamit mboolem ñi nekk ci biir groupe bi, rawatina suñu soppe bi soxna Mariama Bayo. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di baalu ñëpp xaq tey baalu ñëpp xaq, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mboolem jéggal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.